Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy seetaan. Tey open press su Thiatou Daouda Fall fii ci Sam terrain 15. Yaakaar naa ne nga woote ko terrain Manko, sa mbokk yëpp ñëw, sa mbokk mbër yëpp ñëw pousser la vers la victoire. Nga jëm sa takkusaan le 12 novembre, Baye Ndiaye Events woote ko sa diggante ak Coly Faye numéro 2. Dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu si liggéey bi.
Asalaamaaleykum.
Ayca Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay moo doon di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, di nuyu 53 ASC yëpp. Gis naa seen taxawaay, kontaan naa bu baax a baax a baax. Di ñaanal Guédiawaye jàmm yàgg fi bu baax a baax a baax. Di nuyu moo ko internet yi, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu waa Waalo bu baax, di leen wax combat bi seen combat, di nuyu waa Casamance, waa Guinée, xam nga waa Gambie. Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax, waa Sierra Leone aussi tamit maa leen nuyu.
Tey sa open press nga ñëw, say mag ñëw, ñoo bokkal écurie ak ñoo bokkalul écurie ñëw. Tey yëg-yëg bi lan la?
Waaw, boosté nañ ma de, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que combat bi jëloon naa ko à 1000 %, à 1000 %. Ba ma gëstoo gis Balla Gaye numéro 2, suma papa, suma lépp, di nga wax ni ko gis nga mbooloo bi ñu toll te amaguñ billet. Billet ci yow lañ koy yaakaar ginnaaw Yàlla. Waaw, di wax ni regroupement bi tamit teg nañ ko ci loxo Buri Bàccili. Buri Bàccili, man maa la sas loolu, man Thiatou Daouda Fall sa doom. Di wax kontaan naa trop si li ma gis Sa Thiès, li ma gis sama papa, sama lépp, muy Lirou Diane. Waaye écurie Walo yëpp gis naa seen taxawaay, bépp écurie bu nekk biir Guédiawaye rek gis naa seen taxawaay. Coach El Hadj aw ma fayam, sama coach Mor, sama coach Père Abdallah, mag la mais daa bàyyi lépp ñëw taxawu ma. Di sant sama waa fans club bu baax, di masawu coono képp kuy bëgg Thiatou Daouda Fall ñëw taxaw fii. Di la wax ne leen bépp coono boo daj fii rek, incha Allah dinaa la ko fay dimanche si ndam.
Ayca, techniquement Thiatou Daouda Fall fan la toll? Parce que xale bi ngay bëreel ndaanaan la, mësul am défaite biir Géejawaay, dugg na fi trois fois, génn fi trois victoires. Daan na sa mag Youssou Ndour, daan na sa mag Maga Seck, daan na sa mag Ouldu Taaya. Takkusaan gi ana nan ngay waaje?
Waaw, loolu lu fi jaaroon jàll la, te ba muy duggee waaye boobu man booy la.
Miin na fi de.
Bu tombee wala jamono ji door fi duggati. Sama papa, sama lépp, muy père Pape Mama Fall, dañ na si ay coono, yenn la tul, fanaan la tul, chaque jour ak fi muy yóbbu, chaque jour ak xaalis muy dépense si ñun. Namuñu dara, lépp luñ bëgg mu defal ñu ko. Yàlla xam na ko, xaw ma fayam. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal lépp yokk si barke Seydina Mohamed. Coly Faye nag, li ma koy wax bëriwul, daan laa sëf ak moom, te incha Allah dinaa ko daan dimanche.
Ayca, mbër la moo xamante day bëre di xeex, di xeex di bëre, dawul xeex, dawul bëre.
Moom day bëre di xeex, di xeex di bëre.
Waaw.
Ñun dañuy bëre di xeex, di xeex di bëre, di xeex kese, di bëre kese. Mais moom daa mën bëre, man moo mën daan. Man xëccoo ma bëre, daan laa xëccoo, daan kat baa ngi.
Aja Thiat, ñu ngi lay nuyu. Ah Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Dégg ko micro bi, dégg ko micro bi.
Thiat, ñu ngi lay nuyu. Ñu gis ni yow ak Coly Faye da ngeen a bokk entraînement. Ba vidéo yi génnee, ñu gis ni gars yi ñu ngi comparé que ni Coly Faye, vraiment soj Coly Faye moom moo la ëpp doole. Loolu lan nga ciy tontu?
Alhamdulilah laa wax, parce que loolu lay tax ma gën a yokk lépp. Coly Faye leen rek laa am lu ma koy wax, di ko ñaan ci barke Seydina Mohamed mën a ñëw participer rek. Naa gis présence am si géew bi rek, loolu rek laa soxla ci moom. Ma wax ko ni ko entraîné naa doole, entraîné naa boxe, bëri naa wa os. Sama coach Lamine Faye, aw ma fayam, teg na ma lu ne. Sama papa Mbës dinaa ko won li ma teg yëpp, incha Allah.
Dama jëli Coly Faye.
Dégg ko micro.
Damaa jëli Coly Faye, mu ne ma yow da nga koo umpale, parce que boo ko umpalewul woon damay arrêté question bi. Dama jëli Coly Faye, mu ne yow da nga koo umpale, ndax soo ko umpalewul woon, yow ni ngay communiquer ak ni ngay waxee du benn. Ne jouru làmb ja moom dina la woon lan la la kiiwee, te nee na combat bi fi mu ko teg mosu koo teg ci ay combat am, parce que ñi ko entouré dafa am ñoo xam te ne dañ koo bàyyi woon, dañoo ñëwaat. Loolu lan nga ciy tontu?
Moom fenn rek la teg làmb te làmb ji foofu.
Fan la ko teg?
Làmb, avant toute chose, da ngay entraîné ba os am doole, lépp leneen loolu si fekk si la si.
Beneen bi mooy gis Dionewar ak ki nga xamante ni moom ak kii waaye ak Siteu, ñu gis ni dafa dem yokk jiwaat doole, yokk cere dooli ñeex. Ñu gis ko dafa dem yokk cere dooli ñeex. Gis nañ ko tamit mu voyage ñëwaat, ndax nee na ngir combat boobu noonu. Nan nga ko gisee, vu que ni moom ñi ko entouré ñëpp am nañ combat ci côté entraînement?
Yow li ngay wax noonu, vidéo yooyu gisaguma ko de, dégg rek laa ci am. Parce que amu jotam. Moom jot bi mu am bay voyage, man maa ngi am jot entraînement ak dallu. Loolu lañ ma sant, sant ñu ma leneen. Di nuyu 100 pour Di nuyu 100% Guédiawaye bi yëpp ak 100% Malaguti bi, xam nga mafia wu Grand Médine bi. Di nuyu sama grand, sama lépp, muy Paul ak Paul bu Sam, Baye Dame, Dugaat Paul, sama doom ndey la Joor.
Boy, nuyoo bi mooy mujj, ñoom la Joor ak ñëpp di nga leen nuyu. Bokar ñëwal wala gars yi.
Boucar ñëwal, Boucar ñëwal.
Serigne. Acca.
Thiat Daouda Fall, nuyu naa la, ziar naa la.
Fayu ma la de.
Aca Thiat, est-ce que xam nga tey nga daan Coly Faye, fan la la war a mën a yóbbu si làmb, ak boo pertee combat bi, lu mu war a mën a wàññi sa carrière?
Lamb la comme yeneen lamb yi rek, mais li ñuy préparé combat bi, mosuñu ko préparé beneen combat, te incha Allah liñ ci ut dinañ ko am muy ndam. Maa ngi tàllal loxo képp kuy téye kurus, di la ñaanal nga sànni ma ñaan. Loolu moom maa leen ko ñaan rek, ñu sànni ma ñaan, Yàlla musal ma si cat ak làmmiñ ba bés ba, incha Allah ma woon ko ni ko xale màggale ci doole, ci bëre, ci xam-xam, ci maas, ci lépp, incha Allah.
Keroog dama dem Janwaar, fekk ko moom ñoom Siteu ak ñoom Abou Ndiassé, mu takk gant di xeex, Abou Ndiassé xeex mu metti. Ma ne ko loolu nag ma si bisu combat ba, mun ma Thiat bu taxawee dëggal boppam, mën naa ko dóor sama daal.
Man am naa Balla Gaye, am Sa Thiès, ma bu ne am naa sama équipe, dara jaaxalu ma.
Waaw, ayca Thier.
Aca Thiat, tey bu ñu xoolee sa plan de carrière, yaa ngi soog a bëre bëre bu nga xamante ne bii moo gën a intense ñi nga doon bëre. Combat la bu nga xamante ne am na lu mën a def sa après sa biir carrière. Combat bi nga xam nga ndax nga war a mën a aborder ba am ci ndam?
Alhamdulilah laay waxaat ci loolu, parce que marge la rek, ku ne da ngay ñam. Thiat, victoire yi mu yor mayonnaise mbooloo la, ku si nekk naa la cappal nga dem, incha Allah.
Ba tey ci tàkkusaan gi nga jëm, da nga jëm tàkkusaan goo xam ne ñi ciy bëree ñëpp grand combat lañ mujj. Yow mi grand combat nga mujj janvier ba lay ñu génn, ñoom match ñoom ñëpp ci grand combat lañ mujj. Thiat Daouda Fall nan la mën a def, parce que lamb affaire de mbooloo la, nan la mën a def ba andi mbooloo bu bëree bëri biir stade?
Dégg nga li ma wax léegi xanaa? Gis ngeen mbooloo bi ngeen fekk.
Waaw.
Xam nga ne boobu Na nekk 90 000.
billet 5000 francs.
Balla Gaye day jënd billet. Man doomam laa, rakam laa. Day jënd billet, incha Allah. Loolu man maa ko teg ci ndodam, te incha Allah dina jënd billet.
Ayca, ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, di sant bépp mbër bu teew fii. Fils de Balla, xam nga, Youssou Ndour, ñoom Lajoor, Gàkku Gàkku doy, di ko ñaanal fi mu dem, xam nga, mu nekk xewal ci moom. Waaw, di nuyu, di tàllal loxo góor yombul.
Maam góor.
Maam góor, maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax. Di sant Moussa Fall bu Balla Gaye, jàpp na ci combat bu Balla Gaye ak Sa Thiès benn la. Jàpp na ci combat bu baax. Di tàllal loxo Mansour Ba, Ibrahima Diop, maa ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dinaa leen sant bu baax. Pas de Cissé, yow xam nga doo ngaaga. Waaw, am na lu ñu waxante woon te incha Allah dina ko def. Waaw, sama grand, sama lépp, Aliou Lo borom Sondrio. Waaw, nee na am na woote mais amul xaare, moo tax mosuñu xaar kenn. Ndiaga Balla Gaye, sama grand, sama lépp, aw ma fayam, barke alxuraanu karim, billahi aw ma fayam. Heure mu ne la may woo. Thier borom États-Unis, aw ma fayam. Petit Fa sama Thomas depuis Turquie, yenn la tul fanaan la tul. Seex bi borom Malika, seex bi, ah seex bi, combat sa combat la de. Jamil borom Nourou la, Issa Sissoko, Bobo borom Karaba, Ismaïla. Ismaïla aw ma fayam aussi tamit, Ismaïla borom Casamance, borom Buy, borom Bogot, xam nga, borom Jembere, borom Kabrousse, aw ma fayam. Di nuyu Eva Diatta depuis France, aw ma fayam. Di nuyu képp kuy noyee Géejawaay, aw ma sa fay. Yàlla jàppale lépp li ngay dund, Yàlla ful yokk lépp fayam. Soxna Wuri maa mu jël la Umar Fall, sama papa Samba Ndour, waa Belgique, dama bu baax temps yi gën nañ ma dégg nag. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que ñu ma GP clé bi dañ ma ko teel a jox, moo tax fan yii Clé bi daa teel a ñëw.
Daa teel a ñëw.
Coly Faye Nee na Coly bi kenn mënu la koo GP.
Moo kon parce que moom xamul affaire GP ay jokkalante, xamu ko loolu.
Clé bi ko GP
Waalo, Fuuta.
Mais day tas fii.
Xaaral, day tas.
Waalo, waa Waalo, waa Fuuta, xaw ma seen fay, maa leen woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Gambie, waa Casamance, maa leen woo bu baax a baax a baax. Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye. Ñun doomu Guédiawaye lañ, yàgg nga ciy jàpp, mais bii dañoo bëgg nga gën see jàpp. Dañoo bëgg nga saf si sàpp.
La Diop, maa ngi koy sant bu baax. May nañu xaalis képp kuy bëri si journée bi dëkk Guédiawaye. Xeewaluñ ko ko nag. Xeewaluñ ko ko de, lim ñu may xeewaluñ ko ko benn yoon.
Macha Allah.
Sant nañ ko si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di gërëm ñi fi teew ñëpp. Di leen wax rendez-vous dimanche, incha Allah.
Jërëjëf.